Gis sun kilifa diine yi, moo xam ci tarixa bi nu bokk muy tarixa muridiya, moo xam itam baneen tarixa suufiya bu nekk ci biir réew mi yépp, kilifa ya ca nekk gis naa leen ñu leen di jëfandikoo ci ay image yoo xamante ni ña koy def dañoo jàpp ni du mujj fenn, dara du leen ci fekk, te loolu erreur la. Jenn jëf joo xamante ni doomu aadama dana ko jëf, mu bàyyi ko ci ay cëram, wala mu bàyyi ko ci alalam, mbaa mu bàyyi ko ci ay xalaatam yoo xamante ni moo ko projeté tër ko ba loola réussir, te amu ca lenn luy delluwaat ci moom, moo xam fii la wala fa la ñu jëm. Fa la ñu jëm nag, kiñ ko seqal daa yàkkamtiwut, daa yàkkamtiwut, te it rendez-vous du faussé na wa'dallahi aq. Bu nu àdduna war wala yaxurannakum xayaatu dunya. Kon jàpp ni montage yi nga xamante ni nii mbokk yi ñu ngi koy def, xëy na léeg-léeg nga gis ci loo xamante ni nii lu simple la, lu niru lu civilisé, waaye ginnaaw amewut noona, ay fen la yoo sos, ay fen la yoo sos. Mooy jël sa bopp taqale ko ak kilifa, mu mel ni da ngeen a bokk ab jataay. Yooyu ay fen la yoo xamante ni da nga koo sos, léegi waxoo ko, waaye da nga koo def jëmm, bët di ko bët di ca tegee, nga xam ni génération yi ci kanam bu ñëwee dañuy jàpp ni lii lu amoon la, te fekk musta am. Loolu aw fen la, aw fen la. Donte ki nga toog waroon ngaa toog ak moom, waaye jotu leen a toog. Loolu mbokk yi sos la, parce que sos nga mbir moo xamante ni amut, amewut noonu. Su fekkonte ni da ngeen a bokkoon ab jataay sax, jataay boo xamante ni noonu la demee woon, te jataay ba rëcc la, nga di ko imaginer ci sa xel, xëy na sax boobaa xel mën na ko nangu. Waaye jataay boo xamante ni wóor na ni la amut, kii nga toog seq koog moom itam, bu fekkonte ne ni mi ngi fi di dund, jataay bi du ngeen ko seqe nii. Loolu mbokk yi tooñaange la, tooñ gu rëy rëy la, koo xamante ni faw suñ borom dana ko atte, ndax ci xeeti tooñaange yi, xeeti ak yi nga ameel sa mbokki jullit yooyu ci la bokk. Gis ni itam ni ñu ngi ciy defaale yeneen yoo xamante ne ni jël kilifa goo xamante ne ni kilifa jàmbur la, man naa am sa baaya, man naa am sa yaaya, man naa am sa nijaay, man naa am sa maama, man naa am sa sëriña, boo xamante ni mbooloo mu bare bari ñoo jël seen pas-pas jaarale ko ci moom, nga di ko caricaturé, mooy di ko foyee. Benn nga boole kook jigéen yoo xamante ni dafa xaraam ci moom ñu bokk ab jataay, waruñoo taqaloo, nga jël ko ca def ko ca, nga xam ne jubluwoo ca dara lu dul influencer ñi nga xamante ni ñoom la ca seen pas-pas aju, ngir wayafal ko, ngir déstabiliser leen, ngir wut lu leen naqari. Yooyu yëpp ay àq la yoo xamante ni bokk yi mat naa moytu bu baax a baax, ndax la cay juddoo bu ëllëgee mooy mbugalum Yàlla rek moo cay juddoo. Bu dee wet gi ñu ci féete nag, ki nga xamante ni moom la nu suñ borom booleel, nga xam ne amuñu lu dul moom, bokk yi mat na ca génne, te génn ci ak njabootam. May ñaan képp koo xamante ni image bu mel noonu mos nga koo def, boole ko ak sëriñ bi wala kenn ci njabootam, lillahi wa rasul, nga génne ko te tuub ko tuub gu sell, fas yéene deetoo ko def. Ndax kat li wér te wóor mooy image boobu moom li feek mi ngi ci internet bi, ay nit di ko xool di ci am lu leen naqari, te loolee leen naqari te nga teg leen ko, bul jàpp mukk ni bis du ñëw du ngeen fencoo, Yàlla àtte seen diggante. Moom mii ko ko defal itam tooñ nga ko, te jubluwoo ci dara lu dul sabotage nga ci jublu ak defante aw nit ñoo xamante ni nii defante wuñ ak yow. Loole nag jàpp naa ne ñàkk xam la. Bu dee Sëñ Tuubaa day moom borom dëj bi mën naa jooyub dëjëm. Waaw, alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man xalaani yardau. Waaw, moom nee na awma lu may sikki sàkk ci ni suñ borom nekkal na ma.
Te képp koo bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana la alak. Te ñiy def loolu moom, bu fekkee nee nañ am nañ ak cofeel ci Sëñ Tuubaa, cofeel ga du dëgg. Sëriñ bi waxuma la boole photoom ak photo jigéen, waxuma la boole photoom ak photo nit ku jëmut fenn, yooyu ëpp naa def. Waaye képp ku am worma ci moom képp, am na loo xamante ni nii doo ko def ci photoom. Def ko ci mbubb sax du orma, déedéet, suñ diggante ak moom. Dessin ko ci mbedd du orma suñ diggante ak moom. Def ko ci grand place du orma suñ diggante ak moom. Def ko ci ay jumtukaay yu ñuy jarale yoo xamante ni ambulance perdue la, boo paree da nga koy bàyyi. Mbokk yi, loolu du sunu orma sunu diggante ak moom. Sunu diggante ak moom waroon naa weesu foofu, waroon naa weesu foofu. Waruñu ko woon a def marketing boo xam ne dañ koy wute alal. Te gis naa ni mbokk yi lu bari 90% yi dañ koy wute alal. Buntu place yi ñu koy dessin, buntu magasin yi ñu koy def, marchandise yi nga xamante ne ni jëmmam lañ cay def ngir convaincre ko, ndax xam nañ taalibe yi ni ñu mel ci moom. Fu ñu gis image am la nga ca def di ko jaay, doonte soxlawuñ ko it, danañ ko jënd ngir jëmmam ñor gu mu leen ñor. Loola nag bu fekkente ne nii noonu lañ ko jàppee, bëgg ko jàppe obse boo xamante ne nii dañ koy wute alal, loolu damay jàpp ni nun xamuñu ko, te it bëggunoo jariñu ci moom. Waaw, bu fekkonte ne ni xam nañ ko, loolu waroon ndax wa man naxa xafti minal wara xufit. Képp koo xamante ne ni sa jubluwaay mooy déstabiliser ma, wàcce ma, Sëñ Tuubaa ne suñ borom dana la rëppel ba nga àggu suuf te deetoo jóg ba faaw. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.